Néew 7 mètre percal lees koy laxasee. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu gi dafa fréquent alors que tel n'est pas le cas. Li ñu koy dégg bëri na lool te demeewul noonu. Ay way la yu ñu way ak lu siiw ci nopp nit ñi rek, waaye ku nekk li la doy ci laxasaay loolu lañ la war a laxasee. Bu fekkee góor ñetti mbalaan, bu fekkee jigéen juróomi mbalaan. Zeynab doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko Ummu Atiya def, juróomi mbalaan la ko laxasee. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa Aïcha nettali ne kuffina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi thalathati athwaabin biidin saxuliyatin min kursufin laysa fiha qamisun wala imaama. Yonent bi ñu ngi ko laxasee ci ñetti laxasaay. Tissu la boo xam ne bu weex la ba pare saxuliya comme genre koto, moo kursuf kilaahuma waaxid. Am na beneen riwaay bi wax yamaniyatin, mooy bu jógee Yaman. Wa kadalika amul ay ñaw chemise col, wa kadalika amul loo xam ne ay caaya wala fàllare wala ay mbaxane, waaye idraaj la, dañ ko laxasee. Kon laxasaay lañ wax, waxuñu ay ñaw. Kon ñaw yooyu aada la, waaye du sunna. Liy sunna ci néew mooy ñu defal ko ñetti laxasaay comme ni ñu defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Imaam Buxaari dénkaane boobu la joxe: bu ma faatoo bu ma kenn ñawal, du tubéy du yére, mais nañ def li ñu def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy da ngay def ñetti mbalaan ni lal ko dugal ci néew bi. Bu fekkee góor nga lëmal sa ndeyjoor indi càmmoñ ba mu mat, bu fekkee jigéen juróom. Léegi nag lii pour nga xam ko faaw nga jàng ko. Te ñu bari ci wàllum sang néew ak yu ci aaju dañ naan sama papa ko doon def wala sama maam wala saa yaay, dañ koy doon, waaye dañ ko war a jàng soog koo def. Al ilmu qabla al qawlu wal amal. Moo tax boo tënkoo ci sunna rek da ngay noppaleeku ci mbir yu bëree bëri, rawatina ci mbirum néew. Bëri na ci nit ñi njàmbaas, daanaka du diine, ay aada la ak yu ñu miin rek, waaye du loo xam ne lu islaam jàngale la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Des fois jigéen dañuy sang néew ba pare am problème laxasaay, bu fekkee dañoo ñaw tisi bi moom ay fàllare ak robe ak yu mel noonu, ay zip, su boobaa du neex a sol. Xale rek pour nga solal ko yére dafay jafe, waxuma laa nag néew ak ni muy kadd kaddaaree cëram dëgër. Kon boo ci pratiqué wul sunna rek da ngay sonn. Kon sunna dafa simple, sunna dafa neex, sunna dafa yomb, te sunna dafa neex a jàpp, te moo ëpp yiw nag, ndax xayrul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, li gën ci njub yi mooy njubal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag beneen bi mooy da nga faral dégg kuy laaj na ndax yan tissu la ñuy kiwee. Mën nañ jël malikaan ak perkaal comme moom lañ xam fii ci réew mi te moom lañ miin. Des fois ku naan mbasin nag mën na déet, jaru ko di def. Sénégal fii jël mbasin di ko laxasee day jasneer, loolu da doon yàqum xaalis, wala jël ab cuub. Léegi nag mën nga dem beneen dëkk fekk tissu yi ñuy laxasee mën na nekk foofu mbasin, boobaa day dagan ci dëkk boobu mu nekk worf. Waaye fii Sénégal moom jëlal li nga xam ne moom lañ baaxoo xam, moo xam perkaal wala malikaan. Waaye jasneer bu nekkee dañ ciy jublu rifaahiya ci am loo nii laa toll, boobaa day xaraam, day nekk yàq. Kon nag ki dem armal tamit bu ñëwee mën nañ ko laxasaay yére armalam. Bu fekkee dina mën ñetti mbalaan ci góor ñu laxasee ko, bu fekkee du ko man ñu jël ñaari mbalaanu malikaan wala perkaal laxasee ko, ñu jël armalam ñetteel mu nekk ñetteel bi. Bu fekkee jigéen ñu jël armal mu nekk juróomeel bi.